Diine yi ak diine li nga xam ne mooy diine al islamiya. Bu ko defee, bokk na si li nga xamante ni moom lay waral, moom joxe ñam si weeru koor, dana waral al ihanatu wal birru wa taqwa, dana waral dimbalante, ndax Yàlla dafa waxoon ne bi ngeen dimbalante, wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Joxe ñam, yow mi ngi koy jox, ki nga koy jox dimbale nga ko, te bul xam xettali benn bakkan si l'islam, bul xam tiyaaba gi nu mu toll. Waaye tamit dana waral ak ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mënut a weesu jël sa alal, alal nu mu neexee, nu ko xol bëggee, nu mu fooree si bakkan, nu mu saxee si bakkan, nga nang koo jël dépassé ko, jox ko nit. Te nag bul xam nit ki nga ko jox sequ leen dara, xamoo ko, xooloo ba nga ko jox, xamoo, xooloo tariixa, xooloo jullit la. Yow daal lu lay intéressé mooy jullit la, woor na rek, jox naa ko, sama yoon tariixa bi bokk, sama yoon nekku si. Loolu ragal Yàlla mënul ko weesu. Kon bu ko defee, xanaa ñi gàttal wax bu ñu ko guddal rek, lépp lu jub si Yàlla suñu borom la, waaye lépp loo xamante ne xëy na mel na nu warta mel te ñoo xam ne gàtt aluwa la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak sa am na dëgg sa Yàlla barkeel na, Yàlla na Yàlla yokk. Oustaz, kàddu yi dégg nañu ko, rafet na, macha Allah. Nu ñëw si Seyna Alioune. Seyna Alioune, tur bi mooy Fondation Makarimal Akhlaq. Bëggoon nañu ngi indil nu définition bi ak wareef bi ak doxin bi. Waaw, turu daara ji bi, nu muy doxee, nu muy waxee, ak Makarimal Akhlaq lu muy tekki si maanaam ñun jàngoonu xamuñu ñu ku dégg Makarimal Akhlaq si ab baatu olof wala xamu daal lu mu war a doon daal, waaw.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum waat, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Xanaa di jéem a tontu question bi nga xamante bi nii mbokk mi posé nañu ko, muy makaarimul axlaaq. Makaarimul axlaaq nag nekk loo xam ne maanaam mooy tedd nga jikko yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yonent bi dafa wax ne xamal ne man dan maa yónni pour ma mottali tedd nga jikko yi. Waaye d'abord balañ cee xuus, dañuy wax lan mooy axlaaq. Axlaaq bu ñu ko waxee mooy asifaat, mooy melokaan yi nga xam ne dafay nekk ci nit, sax ci doomu aadama. Melokaan nag, melokaan boobu nag mooy dem ba nekk jikko ci moom. Te jikko nag dafa nekk ñaari façon, muy jikko bu baax ak jikko bu bon. Waaye bi ñu soxla nag mooy jikko bi nga xamante bi nii mooy jikko bu rafet. Mu mel ni ki bu ñu xoolee sariatul islam, bëri na ay ahadis yoo xam ne hadis yu bëri yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, muy tettale ci makaarimul axlaaq, ci importance bi mu am ak njëriñ bi mu am. Mel ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne Yàlla dafa bëgg mbir yu kawe yi, sib mbir yu suufe yi. Te yaakaar naa mbir yu kawe yi, pour nga jot ci, force nga am yenn jikko yu rafet yi, mais yenn jikko yu suufe yi mooy waral pour say mbir tamit di gën a suufe. Am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax, dafa wax ne na nga ragal Yàlla foo mën di nekk, boo defee lu ñaaw na nga ca toftal lu rafet.